Salaam sama gars yi, ziar naa leen, j'espère que vous allez très bien. Tey nag dañuy wax ci dossier Wally Seck. Gis nañ journal Libération online dugal ko photo Wally Seck, photo Amadou Sall, Alioune Sall, rakku Macky Sall. Ñoom ñëpp daanaka pôle judiciaire da leen a war a convoqué. May wax ne Wally Seck, il a fait une grosse erreur, maanaam njumte bu rëy la def gannaaw ba mu génnee taxaw ne j'en peux plus, mënatuma, je suspends ma carrière musicale. Yooyu yëpp danaa ko ci tontu ñi nga xam ne aussi dañ ciy profité di dal ci kaw Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko. Ñooñu sax ñoo yokk tax may def vidéo bi tey. Mu am ci ay politiciens, ay activistes yoo xam ne Macky Sall lañu àndal, waaye am ci politiciens, journalistes yoo xam ne politique la ñuy def comme Madiambal Diagne dugg ci di wane ne ñoom Bassirou Diomaye Faye gor gu jug ñu toroxal la. Loolu lañ bëgg a wax sénégalais yi, loolu lañ bëgg a def si bopp yenn sénégalais yi. Te sénégalais yëpp nag yamuñu, maanaam sénégalais yi am na ñoo xam ne seen bopp yi daa nooy, pour ñu toj ko def si leneen rek maanaam day yomb. Ñooñu sax ñoo tax may def vidéo bi. Donc Wally Seck moo toog ne na ma yoon woo. Képp ku toog nag ne na ma yoon woo, mooy yoon woowagu la, maanaam jotagoo convocation. Moo tax su ma déggee ay nit naan waaw bu wàccee aéroport ñu jàpp ko, Omaro dégg naa ko mu ne bu wàccee aéroport ñu jàpp ko parce que dañ ko plainte. Plainte kenn du ko yóbbu aéroport, loolu amul sens. Kon li mën a nekk mooy Wally Seck kenn convoqué ko, waaye xëy na ay nit ñoo ñëw ne ko ah Wally de dañ lay waaj a convoqué, xëy na loolu moo am. Mais toog sax ne dañ ko lancé mandat d'arrêt international, loolu ku daw lañ koy lancé, maanaam koo xam ne yoon da koo leer na yow doo ñëw, dañ la convoqué ñëwoo, kooku la ñuy lancé mandat d'arrêt international. Soo xoolee kiñ naan Doro Gaye, actuellement mandat d'arrêt lañ ko lancé parce que dafa daw génn Sénégal, violer contrôle judiciaire am, alors que dossier am ci enquête la nekkoon. Wally Seck nag eggagul foofu. Kon man gëw ma ne sax dañ ko lancé mandat d'arrêt international. Donc Wally Seck en tant que artiste international, nekk un responsable, nekk kilifa, jàpp naa ne du yoon du ko convoqué muy daw. Donc loolu amul sens. Waaye li amul sens tamit mooy taxaw naan Wally Seck bu wàccee aéroport dañ koy toroxal. Loolu ku ko waxu dëgg, ndax yoon du doxee noonu. Yoon bu la soxlaa dalay convoqué, boo ñëwul nag ñu lancé la mandat d'amener, maanaam juge bi daal di yónni police wala gendarmerie ne dem leen jëlali ma ko, maanaam day fekk dañ la convoqué ñëwoo. Moo tax ma ne Wally Seck ci boppam moo weddi loolu, mooy moom ndax moom moo toog ne na ma yoon woo, maanaam convoqué leen ma ma ñëw wuy si. Donc pour ñuy génn di jaxase. Donc ku nekk ñun nag mu ngi doon laaj waa lii lan la, ban dossier la, mu toog tudd turu Amadou Sall. Kon képp koo xam ne fan su Wally Seck nga, man damay déglu Wally Seck, je peux dire que fan sam laa, maandul ci loo xamul, parce que yéen a toog dégg mu tudd turu Amadou Sall. La mu séq ak Amadou Sall xaw ma xamu leen, kon maandu leen. Donc yéen ñi nga xam ne yéenay politiser nag dossier Wally Seck bi, ay noonam ngeen. Parce que damay jël exemple ci Farba Ngom. Agnam mobilisation exceptionnelle lañ def amaa ñoo jàpp Farba Ngom, togg ay añ di joxe, def seeni brassard. Bi ñu soxlaa Farba Ngom dañ ko jàpp, actuellement mu ngi pavillon spécial ñu téye. Ana waa Agnam? Kon politiser dossier taxul nga mucc ci yoon. Wally Seck sax loolu da ko arrangé wul, ndax du politicien, du activiste. Moo tax su ma déggee ñu naan nguur gi moo koy xeex, dañ ko bëgg a toroxal, ban intérêt la amal Bassirou Diomaye Faye Wally Seck nekk prison? Ban intérêt la amal Ousmane Sonko Wally Seck nekk prison, koo xam ne politico? Au contraire, bi ñu doogee falu dafa way Diomaye, way Sonko, way bu neex, patriote yi apprécié. Des fois sax waa port organiser concert, invité ko mu ñëw way. Donc Wally Seck artiste la, am ay fans ci njabootu Ousmane Sonko, am ay fans ci njabootu Macky Sall, am ay fans fépp ci Sénégal. Kon respecté leen ñi leen di déglu. Bu Wally Seck doon politique sax ñu mën a comprendre, ngeen taxaw ne yoon da koo bëgg a toroxal, nguur gee ko bëgg a toroxal. Mais ban intérêt la am la amal Bassirou Diomaye Faye ñu ne Wally Seck ci prison? Amaluñu benn intérêt. Waaye nag Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko dañoo diglante ak ñun. Keroog Ousmane Sonko feddali ko ca Italie ne yoon dana dem jusqu'au bout. Conc bu ñuy teg ci dossier amuñu ko, ak ku mu mënti doon ci réew mi, bu la dossier judiciaire concerné, soo yeboo waajal sa bopp dem buy ji, xam ne yow réew mi amul sénégalais bii moo gën bii, déedéet. Wally Seck ak Ibrahima Ndiaye ak Demba Wade ñoo ci yam ci au devant la loi et sous le régime de Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, ñépp a yam ci kanamu yoon. Dossier ba nga xam ne nag moo concerné Wally Seck, Wally Seck ko tudd parce que Amadou Sall la tudd. Kon moom xam na xëy na di ko yoon di doyee, ndax doful jinne jàpp ko. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a koy jéem a politiser, jàpp naa ne yéen ay nooni Wally Seck ngeen. Ndax lii arrangé Wally Seck, man dama jàpp mooy lan lañ koy toppee, bu fekkee alal la mu dem delloo ko ci sutura, suturaal boppam, continuer son activité musicale, parce que nag musique moo koy dundal. Wally Seck politique bu Donc lan lay dundee? Dem def concert, ñu fay ko, mu dundal njabootam, def dundal seen waa kër wala dundal ñi nga xam ne ñoo yaakaar ci moom. Bu deful musique, amul lu mu jox njabootam ñu lekk. Kon bu ngeen taxawee di politiser affaire bi, jàpp naa ne li maanaam moom ngeen di yàqal, parce que politique nag arrêt sans retour la, maanaam dugg nga mais génnaat moo mënta nekk. Bu dee politique rek, liñ naan Wally Seck c'est pas un politicien. Donc bu ngeen dugg sax ci terrain boobu di ci dugal nag Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, Wally Seck n'est pas notre adversaire politique. Politique wul, yorul parti politique, ay fans la yor ci Pastef, yor ko APR, yor ko feneen ak feneen. Kon c'est un dossier privé qui le concerne, moom ak doomi Macky Sall bi. Doomi Macky Sall bi, justice da ko convoqué, ñëwul. Wally Seck nag kenn convoqué ko, parce que moo toog ne jotagum woo leen ma. Ku toog ne woo leen ma mooy woowaguñ la. Na bàyyi ba yoon woo ko. Moom jàpp naa ne sorteem bi mu def erreur monumentale la, parce que yoon kenn du ko sàkkal kañ kañ la lay woo. Yoon lay neex mu toog heure bu ko neex mu woo la. Kon ak ku mënti doon, muy Wally Seck di Demba Seck, bu la yoon soxlaa, heure bi mu la soxlaa la lay woo. Donc ñi génn ci internet bi aussi naan bu voilà bu ngeen laalee Wally seen mandat, yéen da ngeen di fooy seen xel. Voilà, jàpp naa ne ñaanul ma ko lu bon de. Man dama ñaan Yàlla Wally Seck nekk ci jàmm ak salaam. Man yéenewu ma benn Sénégalais kaso. Donc nit nag boo ko yéenee jàmm wala nga koy ñaanal njekk, pour yéen ñi nga xam ne yéen a naan da ngeen koo yéene jàmm, dangay wax discours bu rafet, discours rassembleur. Moom bu waree wuy ji yoon, mu wuy ji yoon. Bu fekkee xaalis buñ koy toppee la, mu génn ko joxe ko, parce que nag yoon bi ñu nekk mooy jub, jubal, jubanti. Xoolul Wally Seck, xoolul militaire, xoolul gendarme, képp ku def dangay fay. Boo mënta fay, dem kaso. Ndax ñu ko ëpp daraja ci réew mi jàpp nañ leen, tëj leen te génnul fenn. Kon buñ ko jàppoon tëj ko, du génn fenn, kenn yéenew ko ko nag. Donc moom boo koy conseillé mooy Wally Seck xam na dossier bi ñu koy toppee, su ko mënee régler ci sutura na ko régler. Maanaam alal jañ koy toppee, bu fekkee alal lañ koy toppee, bu dem dellu ko xam ne yoonu jub, jubal, jubbanti lañ nekk, continuer carrière am. Su ko deful nag, jàpp naa ne lépp lu di conséquence bu metti, moom moo ko yëg ak njabootam. Fans yi nekk ci internet bi, activistes yi, waxu 3 fan 4 fan lañuy wax, pare nañ ci, continuer. Ñoom ay mercenaires lañu ak politiciens yi ciy profité, parce que seen agenda lañu yor pour taxaw ne nguur gi day toroxal ay gor, alors que loolu dara amu ci. Donc conseil boobu laay jox Wally Seck. Heureusement sax ba am na ay ñoñam yu génn, ku ci mel ne délégué Amar génn na wax ne yéen ñi taxaw di saaga Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, Wally Seck santu leen ko. Loolu mooy waxi dëgg, loolu mooy waxi kilifa, parce que moom xam na conséquence bi nekk ci jéem a politiser dossier bi, ndax gis nañ yeneen dossiers yi ñu politique yi fu mu mujj. Donc sama gars yi, li laa bëggoon waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.